Ñëpp fii laay tàmbali ngeen ci sunu revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne anytime out time gi nga xamante ni moo xew ci réew mi askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe kenn xamul lees ko mën a dippee, te kat gi fenn kenn du ko def ku dul koo xamante ni da ngay waaj a nekk madame. Yëgle kaay gi ne fet goo xamante ni da ngay tànt sab tànt laa la woo ka nga xamante ni moo lay fuddoon ubbi. Yëgle kaay gi ñu jàpp saw yaram di rëdd, say xarit ñëw laa la wax, ñëpp otesu ëpplo ku la dàq fecc laa la wax, dàq laa aj, dàq laa wone ab beccoom nga ni kiya pecc moo xam ni da ngay aj say sër laa la wax, la sag biir lépp nga daa di wone, jël sa xaalis bu bari daa di caa def, ndax faaw mu am ay décoration, ay accessoire. Moo lii kay kenn xamul lu mu doon, ndax yàqum xaalis la. Moom anytime out time gile ban koy def, ñenn ñi nee ñu wàllum tradition moo taxoon, waaye fi mu toll ni wàllum perversion dëgg la ci xale yi nga xamante ni ñooy séq marié gi. Ku la gën a pervers nga ni kiya. Anytime daal ki dëgg-dëgg kenn xamul lu mu xanaa kaay yëral ma ñaar ñi la ñu def ca Grand Dakar. Yëgle kaay gi ne mag la ak rakk laa la wax, ñoom ñaar ci seen jëmi bopp la nu jàpp nappuus la nu leen téye, lu leen lu dul wàllum trafiquant de drogue, lu leen lu dul wàllum trafiquant de drogue. Mag ak rakk laa la wax la nu boole jàpp ca Grand Dakar. Ke leen ngooy nag du leen lu dul ab indicateur, waaw, déguisé ñëw ne ab client la, ndax leen bari leen nongit coppet yóbbu. Achoura Fall mi nga xamante ne moom lañ leen woon coppet yóbbu tëj ca kaso ba. Yëgle kaay gi na ndax dagg saaga yi nga xamante ne moom la doon dagg, di wax ay kàddu yoo xamante ni yu tegg newul la, di ko jagleel njiitum réew mi, président Macky Sall. Ginnaaw ba nu tojee watab ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ca fa nga xamante ni moom moo di ca Mbàkke, Achoura Fall day tim li nga xamante ni moom moo di veeru oto bi toj, di ci wax lu ne. Yëgle kaay gi ne di filmer boppam. Libération yëgle kaay ni ma moom Azoura Fall day fi mu toll ni yóbbu nañ ko sous mandat de dépôt. Moom Azoura Fall nag la nga xamante ni moom la ñu tifli cam noppam tudde ko ko du leen lu dul Assane Gueye. Moom ak Bara Gueye mi nga xamante ni itam jàpp nañ ko fa nga xamante ni moo di ca Tambacounda, yóbbu nañ leen mandat dépôt de par le juge du huitième cabinet. Ca dëgg-dëgg réew mi askanu sunu gaal fii la réew mi toll. Bërki dem moo njaay ci projet bi nga xamante ni moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, diggante dem bi ak dëpp bi. Yëgle kaay gi ne ay militants Pastef am na ñun ca jàpp de, jàpp nañ ci ñoom laa wax lu tolloog 31. L'Observateur yëgle kaay ne ma moom kay mbir mi yéeme ne te doy waar. 31 nit la ñu jàpp ci ginnaaw bi ñu renvoyé procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko bi le. Te Ndakaaru Njaay Jal Jóob day la ñu jàppee 31 nit yooyu yile. Observateur ni ma kaay ma wax la nag, slogan yi nar naa indi musiba ci réew mi askanu sunu gaal. Le slogan de tous les dangers la ko dippee. Gàtt sa gàtt sa gi laa la wax, caaw sa xiir, musiba mbaaba kumba dëgg la nar a jural jeunesse bi ci réew mi lee. Yow ba ci ku dee sa yaay juraat sax gaañang koo wax. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex saf jar. Tribune yëgle kaay dikk ak ñun daan ne nag lii mooy dëgg-dëgg njeexitalu mandat, fin de mandat de Macky Sall. Le Regard quotidien yëgle kaay ne ma moom koy wàllum apaisement des situations conflictuelles lañ ci nemmeeku, plaidoyer ngir aar ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi ak xale yi. Le Quotidien yëgle kaay ne ma ginnaaw violence yu métti yu tar yi nga xamante ni moo am ci Sonko, député Yewwi day taxaw nañu en bouclier ci jamono ji nga xamante ni Khalifa Sall laa wax ma ngay woo ay ancien camarade am ñamu daa àndal ci li nga xamante ni moo di bannière, ma nga yëkkati ay kàddoom naan li xew ci Ousmane Sonko de c'est inacceptable, inadmissible, wane lu illégal dëgg la laa wax. Khalifa Sall ma ngay woo ay mbokkam day ngir ñu jàppale ko, di woo waa socialiste ngir mu am ndam ci élection yi 2024 yi nu jëm. Si du Quotidien yëgle kaay ne ma fi mu toll nii nag fii réew mi toll daa yéeme te doy waar. Ma ne ñu ngi ci ligne rouge bi laa la wax, dëkk bi nga xamante ne ay arrestation militant l'opposition yi, interdiction manifestation, chettt di étouffer presse bi ci dëgg dëgg, mbir mi yéeme ne te doy waar. Enquête yëgle kaay ni ma waa ONDH ñoom ci seen jëmi bopp day neeñu dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ngir jàmm daal di dellu si ci réew mi la. Da ngay seet lii rek, élection yi jub si, réew mi yëngu. Enquête yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag, préfet de tere na ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg na marche ngir Walf. Tribune yëgle kaay jox kàddu Cheikh Niass mu ni procès Babacar Diagne beeg état bi la du leen lu dul daal di retiré li nga xam ni moo di licence Walfadjri. Cheikh Niass daal di yëkkati ay kàddoom, moom mi nga xamante ni moo di directeur groupe de presse Walf, daan ni Walf contre pouvoir, àndut ak opposition, ñun jëriñ askan wi rek moo ñu ñor. Te naan préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi day tere nañu li nga xamante ni moo di dajaloo gi ñu bëgg na dajaloo niki samedi ak jàmm ak salaam ak dimanche ci kanamu CNRA ak fa nga xamante ni moo di place de l'Indépendance. Le Regard quotidien yëgle kaay ni ma Cheikh Niass kay nga ca tànk baayam ba dem si yàlla sa ndeysaan. L'Indépendant yëgle kaay jox ko kàddu mu naan nguur gi day daa bëgg liquider groupe Walfadjri, waaye duñu ko nangu. Boroom ñaan mu nangu yëgle kaay gi ne du kenn ku dul Serigne Fallou Mbacké. Niki démb lañ doon célébrer li nga xamante ni moo di màggalam gile di màggalub Kazu Rajab 2023 ca Touba. L'Indépendant yëgle kaay ni ma kenn dootu ko fàtte moom Serigne Fallou Mbacké, aw turam day siiw di jolli ba abadan. Est-ce que barabu ñaareelu xalifa Serigne Touba Xaadim Rasul bi yëgle kaay gi ne fees del la defoon laa wax. Taalibey murid yi laa la wax ni nan meeloo ko sukk di ñaan moom Serigne Fallou Mbacké. Yëgle kaay gi ne mu nekkoon koo xamante ne ku nuy jàngee ci moom la ak ku nuy xamee ci moom, di tarbiyawoo ci moom, di yeggee ci moom. As yëgle kaay ni ma nañu tenkam ba ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ci conseil des ministres ba Thiès laa la wax capté na lu ëpp 30 milliards. Stade yëgle kaay ni ma jour yi faye ko ay milliards. Week-end bii day week-end la ci ñoom boo xamante ni ndax war nañ cee mën a yeew Bamba Dieng, Elimane Boulaye ak Famara ka nga xamante ni laa la wax fi mu toll.
Toll ni tembe ci leader yi Monaco yi la bokk. Kooko Krépin Diatta lay wuyoo di kànn laa la wax ci retour bu am solo, le grand retour ak i forme. Ñaar ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci forme ba laale di Bombardier ak Tapha Tine. Yëgle kaay gi ne ñu léew léewoo ne rinkum daje kumba jargandal jëm ca fa nga xamante ni moo de ca saaku ya. Bombardier daal di génn ñàkk forme, loxo ba daal di yàqu, am problème. Yëgle kaay gi ne lamb joojee day budget ba laa la wax toll na daanaka ci 200 millions. Les Échos yëgle kaay ni ma bureau CNG de lutte bi day fi ñu toll nii tembe seen xel mi ngi ñaar ña ngay dute laa la wax ci blessure ki nga xamante ni moo di Bombardier ci digganteem ak Tapha Tine ga. Ak lu mën a xew daal, Tapha Tine moom moo yóbbaale ndam la, ma ngay ree ndax ne ndam noo ko mën a amee baax na. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Café day balaa neex saf jar. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen itam, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, café gi dañ koy xeele, ñun ñëpp ñu naanandoo ko ensemble. Donc ñu dikk rek ci li nga xamante ne moom la ñu ubbee également di anytime. Anytime nag kenn xamul lu mu doon. Ah, yéen a ko jël boole ko ci seen culture rek di ko def. Xawma culture lan ko mën a dippee, xawma yéen a ko boole daal ci seen fête. Anytime ki ko njëkk a def da doon defaru, toog di defaru, maanaam fuddan ak yooyu noonu. Léegi période bi muy fuddan, ay bongo maan jaar fa di ko woy. Keneen def nii nag, tey jii bu may fuddanu, ay bongo man non seulement dinañ fi jaar woy ma, mais dinaa décorer ci biti laay fuddanee, dinaa décorer bâche. Xam nga nag loolu nag ñu dem ba jël ko nag def ko nag aw woy nag, bëgg ko nag sës ko ñi nga xamante ne dañuy takk jabar. Léegi nag boo takkee war a muur mu sëy, ñetti xew ngay xew: di nga anytime, di nga mari, di nga def réception, mooy boobu noonu. Beneen bi mooy biñ koy muuree, jour biñ koy muuree, di nga céetal. Waaye loolu nag dafa métti, loolu daa métti. Ah waaye yéen dimbali leen nu nag ngir Yàlla, lii de kenn daa xamul nees ko mën a dippee. Anytime goo xamante ni dana fay dajaloo di aj seen sër yi, di wane seen nocc yi. Ah, anytime goo xamante ni dara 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 daray tradition amu ca. Te kat waa la tradition leen ko dippee woon, ndax dañuy ñëw fuddanu def cosaan toog. Léegi au lieu nu fuddanu def cosaan toog, nit ki de fuddanu ñu nekk ca wetam di aj ay seeni sër, di oppa jëm rek lan fay nekke. Ah, nga dee ni loolu lu muy wut. Ah, pervers dëgg laa ciy gis nag, gisatuma ci tradition nel lu wàllum tradition, wàllum pervers laa fa gis. Waaye wàcc leen lii, wàcc leen lii, day yàqu xaalis, budget bi, décoration bi, bongo maan yi ñëw way la ngay fay, ngay maye. Ah, nga war a xëyaat defaat réception, ñu woyaat la ngay maye, ñu présenté la ngay joxe. Ah, jóge ca réception ba dem céet ga, yow da ngay pare sax, yow soxna ni laaj laaj lay def laaj, doo ci man lenn wala moom loo mën a lenn. Ah, ndax ne anytime ko moo sax luy anytime out time, ndax lan? Waaye sama xol bi jeex na tàkk tàkk rek ci lii. Ah waay waay, ah man ma liir, man damay liir ñu commenté di dem ba suba ak jàmm. Lii moom xol bu jeex moom, xam nga rek du neex a waxee. Ah, ba leen anytime gi ñi njëkk a marié dal nañ ci, waaye yéen góor ñi mujj a takk fi ñu toll nii, waajal leen de. Gone yi de fi ñu toll dañ koo jël nag, te ñoom lu ñu jël nag fi ñu toll nii ay nataa tëlëx lañ ciy doon. Dañ koy mujj a def gën koo rëy la ña ko njëkk a def. Anytime bëgg a def ay budget yi ay presque 1 million, ah 500 000 nga jël ko def ko ci anytime. Luy anytime? Fu donu donc ah fu dënde lu baax la. Ah waaye nag ñu ci boole bokku ci. Ah jibi ba maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aboubacar daa bu bëgg naa la, Cheikh Oumar Diop maa ngi koy bëggee, Papa Diop maa ngi koy bëggee, Pablo di bëggee, Abdou Kane bu baax a baax a baax, bàcc maa ngi koy nuyu, Pulo sama xarit maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Yamar Dieye di bëggee, Lahat Diop di bëggee bu baax a baax, Mansour Kébé Dame Kunta bëggee naa ko bu baax a baax, Abbas Gueye di bëggee, Aminata di nuyu bu baax a baax, Mor Seck nuyu Aminata sama xarit la, Cheikhouna Diop, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Talla maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di kontaan ci toute la famille Fall. Ah bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Pirum Ndër yi, waa Thiès kay, waa Gossas, Matam, Saint-Louis ba ci Kicoor, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, jox naa leen dig daje bu suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Seen mbokk la, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacké, jox leen dig daje, jërë ngeen jëf.